Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak seen Télévision Futurs Médias. Dibeer 5 fan ci weeru août, bisimila ci xibaar yi. Bokk na ci li ci gën a fës, Abdoul Mbaye di premier ministre bu Sénégal dafay jalgati règlement intérieur bu Assemblée nationale. Kàddu yooyu Mamadou Diagne Fada moo ko xamle. Mamadou Diagne Fada di président groupe parlementaire bu Parti démocratique sénégalais nee na buñ la tabbee premier ministre, ci diiru 3 weer da nga war a def sa déclaration politique générale. Leneen ci wàllu xibaar ba tey, lu ñeel ndogal bi nga xam ne gouvernement bi mu ngi ko bëgg a jël ngir nag ñu tàmbaliwaat jëndum soble ca biti réew. Lu ni mel nag, producteur oignon yi nekk ca Potou dañ ko naqarlu. Ci seen assemblée générale nag ñu ngay xamle ne boo moyul dinañu baare tali bi ngir contester ci lu ni mel, ndaxte état bi dafay violer nee na accord bi nga xam ne moo ko lié ak ñoom. Leneen ba tey ci wàllu xibaar, diwaanu Sédhiou taw bañ fa nemmeeku démb bëri na lool ba fi mu toll ay mbënd la fa jur, boole kook ay yàqu-yàqu yu bëri. Dinañ ci dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi. Mbokkee xarit yi ñu seetaan, asalaamualeykum. Niñ ko junjee lañ koy dooree. Mamadou Diagne Fada tey ji yëkkati na ay kaddu di xamle ne Abdoul Mbaye di premier ministre bu Sénégal dafay jalgati li nga xam ne moom mooy règlement intérieur bu Assemblée nationale. Nee na ndaxte buñ la tabbee premier ministre, ci diiru 3 weer da nga war a def li nga xam ne mooy sa déclaration de politique générale. Kon nee na bu ko Abdoul Mbaye deful ba fi mu toll nii, loolu du lenn lu dul jalgati règlement intérieur. Dañuy teewlu Mamadou Diagne Fada, tey ji moo nekkoon ganu grand jury ca RFM. Ñu teewlu kàddu yi mu fa yëkkati.
La déclaration a été reportée. Au lieu de venir se présenter à l'Assemblée nationale, le Premier ministre se tape des vacances.
Jamono ji premier ministre waroon naa def déclaration de politique générale am, ñëw ci Assemblée nationale jàkkaarloog député yi def ko. Defut loolu lu dul naan day dem vacances, muy loo xamante ni dama jàpp ni moom dafa jalgati yoon, rawatina article bi nga xamante ni mooy article 97 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale. Article boobu li mu xamle mooy premier ministre bu ko président de la République nommé rek, 3 weer ya ca topp war naa ñëw ci Assemblée nationale jàkkaarloog député yi, wax leen, wax askan wi tamit naka la war a jiitee lii di gouvernement bi. Premier ministre defu ko ba léegi nii, te boobaak léegi sax daanaka léegi tey mu mat 5 weer. Ba tax na may sàkku ci ki nga xamante ni mooy Moustapha Niass jiite Assemblée nationale, mu daal di wax ak kii jiite jëwriñ yi di Abdoul Mbaye ngir rek mu def loolu, gën a wekk institution bi di Assemblée nationale. Man nag, comme man maa jiite groupe parlementaire bu opposition bi, ñun dinañ def suñ kéemtulaay kàttan ba lii di exécutif bi gën a jox cër législatif bi. Te duñ yem foofu, ñun dinañ daje suñ biir, ñun waa groupe parlementaire bu opposition bi, xool naka la ñuy doxalee rek ngir kii di premier ministre gën a jox gëdd Assemblée nationale. Ndax ñun taxawaay bi ñu war a taxawee Assemblée nationale du rek di def li nga xamante ni moom moo neex gouvernement bi.
De disposition, parce que encore une fois, nous ne sommes pas à l'Assemblée nationale à la solde de l'exécutif.
Mu nekkoon kon Mamadou Diagne Fada di président groupe parlementaire bu Parti démocratique sénégalais. Ay kàddoom, Chérif Dia moo ko biiral ci kàllaamay Kocc Barma. Leneen ci wàllu xibaar, mu nekk nag loo xam ne lu bees la ci Ndakaaru, muy lan? Falub délégué de quartier. Tey ji nag ca Jëppal de amal nañ fa lu ni mel. Askan ba fay yeewoo ñoom ñoo dem nag voté ji. Mu nekk nag loo xamante ne ni ñoom askan bi dañ ko rafetlu lool. Maire ba tamit naka noonu mu ngi xamle rek ne initiative bu ni mel dañ ko def rek ngir transparence, te loolu itam dina tax du indi ay frustration ëllëg ci biir. Nafissatou Silla, Ababacar Camara.
Rang bu gudd bi ci bureau bi di mel ni ay élection présidentielle wala législative, du lenn lu dul ay élection ngir tabb chef de quartier.
Man dama ñëw voter comme tout citoyen, comme ni ma voté au présidentiel, au législatif. Donc c'est tout à fait normal que je reviens, ma ñëwaat voter pour fal sama chef de quartier. Voilà, comme moom mooy première personne bi ngay njëkk a jot pour atteindre l'administration, c'est tout à fait normal que ma ñëw participer ci, parce que maa ngi dëkk ci quartier bi. Loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax, parce que c'est tout à fait normal, parce que bu njëkk da nga daan toog rek, ñu xëy rek ne la diw mooy chef de quartier. Mais léegi population bi ñoom ñooy tànnal seen bopp seen chef de quartier.
Bon, ku si nekk nag yow yaay seet ki nga xam ne moom nga gën a wóolu wala moom nga gën a am yaakaar si moom, bon nga dem nga sànni ko sa carte.
Lu ci ëpp kii di maire bi mooy xool ku mu neex mu fal ko chef de quartier, mais fii ci Jëppal lu bees lii lu ñu ci namm du lenn lu dul mbir yi jaar yoon te yëf yi leer.
Pour que ñu tànn délégué de quartier lii nga xam ni moom moo gën a jaadu, gën a ànd ak démocratie, mooy que population yi seen bopp daal di tànn ki nga xam ni moom mooy seen délégué de quartier. Parce que maire mën na juum ci tànnam, jël ki nga xam ni xëy na saafontul ak population yi, wala mu jël kenn ki nga xam ni bu fekkee ni moom population yi li ñu waroon demee demewu ko wala déggu bu ñu tamit ëllëg si ba ci liggéeyam dafay xajam, dafay am ay jafe-jafe. Donc ñu jàpp ni tëju rek sa bureau daal di seet ki la nga xam ni moo la neex te ko nommé rek naan sa waayam la moo tax mu jël ko, xëy na loolu la wax te tamit xëy na mooy dëgg. Ñu ne nañu bàyyi rek population yi ñoom seen bopp, ñoom ñoo xamante seen biir, ñu tànn ki nga xam ne moo leen doy, ñu def ko délégué de quartier.
Juróomi candidat ñooy jongante ngir nekk chef de quartier bu Jëppal 2, te ci ñoom nag nemmeeku nañu ci ñaari jigéen. Pour nekk chef de quartier am na ay critères yu bari yu ñuy laaj, wante ngir maire bi li ci ëpp solo mooy mën-mën bi.
Dama bëgg nekk délégué de quartier parce que nit ki fi nga juddoo yaroo fa, war nga faa mën a tekki dara, war nga faa mën a doon dara balaa ngay dem di xëccoo ji feneen, nga xëccoo sa gox ba pare ba am ko ba pare doog a dem xëccoo ji feneen. Dama ci fas yéene mooy jàppale jeunes yi, jàppale tamit jigéen ñi, surtout tamit suñu gox, defaraat suñu gox, ndax tali yaa ngi fi yu bëri baaxul, mën nañ ci jàpp taxaw wax dëgg yàlla pour suqali suñu gox. Lamp yaa ngi fi, defar nañ ko gaa, waaye am na yoo xam tàkkul, mën nañ ci taxaw jàppale suñu gox suqaliwaat ko. Égout yaa ngi fi di tuuru fu mu toll, yooyu yëpp tamit war nañ ci mën a taxaw daal.
Délégué de quartier mooy ki ñuy njëkk jot laata maire bi wala sax député bi. Mu war nag askan wi tànnal boppam ki mu wóolu, te itam mu doon exemple ngir yeneen maire yi nga xamante ne coow leeg xëccoo bi dafa bëri.
Jërëjëf Nafissatou Silla, mu nekk kon lu bees Jëppal 2 la amee. Ndakaaru Njaay jamono ji ñuy wax ak yéen salte na lool. Bu fekkee ne nag yenn quartier yi mbënd mi sonalu leen, ndox mu bon bay wall moo nekk loo xam ne nag moo leen tere nelaw. Loolee nag di am xet gu bon goo xam ne moom moo cay jóge, kenn mënu la noyyi foofee. Ba ci loolu nag askan yi ak ñi nga xam ne tamit ñooy romb ci bërëb yu ni mel ñu ngi ñaax autorité yi ngir ñu def ci seen kéemtalaayu kàttan, rawatina waa Office national de l'assainissement, ngir ñu saafara mbir mu ni mel. Adiatala Ababacar Camara.
Ci yenn gox-goxaan yi foos yaa ngi ball ci tali yi, askan wi fay yeewoo fàtt seeni bakkan la ñuy yendoo ak njaxare la ñuy dundee, di jànkonteel jafe-jafe wér gi yaram, seeni nekkin jéggi dayoo lépp ndax assainissement bu baaxul.
Xam nga lii xale yi ma da leen di sibiru, parce que man bërki biig dama génne xale yi toogoon fi ci guddi, dama leen dàq parce que xet gi fii nga bëgg a toog fii, xam nga du lu baax, baaxul ci kër. Lii ku ci dëgg boo pëtëxee ci biir, xam nga kii duusi la rek ma for ko fële dëpp ko ci, amul kubéer. Xam nga loolu du lu baax ci ñoo xam ne que dañu dëkk ak i nit. Nga bëgg tey kii boo seetlee tey sa yére laal ci tey du set, doo mën a julli, say doom du ñu wér. Mais nag mënuloo ci dara parce que da ngay woo téléphone def la ne duñ la wuyu. Bu fekkoon dañ la wuyu sax ñëw xool nga ne waaw kii xool leen toj-toj yi, kii toj-toj bi yàgg na, signalé naa ko ba sonn mais mënuma ci dara.
Ca xaar yàlla ndox yu bon yi walaangaan na ba ci tali yi yàq ko, borom moto yi dañuy mujj di jël trottoir bi, ñi fa dëkk di jànkonteel ak i jafe-jafe.
Gis nga fii tali bi toj na, kër gi dem na ba wax dëgg si yàlla ji nga image yu kër gi, kër kilifa la, mais dem nga ba mënoo toog ci kër gi noyyi. Ndox mi fi la dëkk, ndox mi moom wax dëgg si yàlla li ñuy tàggoog moom du mat semaine, bu tàggoog mooy du mat semaine. Kon jàpp nañ ne ndox mi moom ci lii la dëkk. Waaw, déclaré nañ ko fu ne nag, wax nañ lu ne waaye dara, bu ñu ñëwee manget mu ñëwaat.
Ndox mi moom yàq la parce que day causé embouteillage bu métti fii. Fii nga xam ne mënoo fi def, boo ko fi sax def 30 secondes, mais tu es obligé de faire plus de 5 minutes en traversant ici chaque jour. Te normalement mairie bi bu jëloon responsable, ce n'est même pas 24 heures pour mu defar ko. Damay obligé jaar si kaw trottoir pour mun a obligé contourner ndox bi. Parce que da ngay jaar fii, oto yi dañ lay tooyal te ngay julli sa yére, mënul nekk, sobe la ndox bi.
Li ci xaar yàlla jëppal ak Derklé bëri na liñ koy nemmeeku ci yeneen gox-goxaan yi fukki at a ngi nii, ñi fay yeewoo di am yaakaar rek ñu saafara seeni jafe-jafe.
Bëri na luñ ko fay nemmeeku ni nga ko waxee adiya talaata. Loolu nag boo sàgganul mën na indi ay jafe-jafe yu ci mel ne wàllu sibiru ak yu ni mel. Ci wàllu woowu sax la ñuy desandi ci wàllu wérgu yaram, donte nag Sénégal def na ay jéego yu bëri ci lu jëm ci xeex sibiru. Fi mu toll ni nag am na yenn défi yoo xamante ne bëri na ngir ñu relever ko. Loolee nag bu fekkee ne bëgg nañu jot li nga xam ne moom mooy OMD yi di objectif du millénaire pour le développement. Ci loolu nag programme national de lutte contre le paludisme moom taxaw na temm ngir def kéemtalaayu kattanam. Ci loolu nag mu ngi woo askan wi yépp, ku ci nekk def sa kéemtalaayu kattan ba nga xam ne sibiru dootuñu ko gisati fii ci suñu réew di Sénégal. Fatou Kiné Dem ak Mardien reportage.
2009.
Bu ñu sukkandikoo ci xayma ñu def ci wàllu wér-gi-yaram, Sénégal def na ay jéego yu am solo ci xeex sibiru. Lu jëm ci ndeeteel yooyu lee wàññeeku na bu baax.
Enquête bu mujj bi bu koy wone mooy enquête démographique de santé bi wone ne parasitémie bi wàññeeku na ba 3 % maintenant. En 2008, damay fàttali ni en 2008 on était à 5,7 %, donc 2010 bi on est à 3 %, donc wane na ne mu ngi wàññeeku bu baax a baax. Te soo xoolee ñun ñuy faj ci biir l'hôpital yi, gis nañ ne avant, y a de cela 10 at, ñuy ñëw ci sunuy structure, palu moo ci doon ëpp. Mais gis nañ ne ci at yu mujj yi palu nekkatul première cause ñuy ñëw ci structure yi, donc wane na ne wàññeeku na lu baax a baax.
Yi jéego nag taxul ñi ngànk programme bi xeex jàngoroy sibiru ci Sénégal jàpp ni am nañu ndam, ndax war nañu gën a dooleel seen taxawaay ngir mbëbët yi ñuy yuurtu duppee ko OMD ñu mën koo jot. Ci noonu it sàkku nañu ci askan wi ñu dugal seen loxo bu baax ci xeex sibiru.
Waa service d'hygiène tamit ñu ngi def lutte antilarvaire, maanaam di pomper dëkk bi, di pomper foo xam ne ndox daf fay taa pour que yoo bi mën bañ a reproduire. Ñu ngi ñaax nit ñi te gis nañ ne sensibilisation bi par la presse, par d'autres types de moyens de communication tax na ba nit ñi gën nañu yeewu ci sibiru, xam nañ ne du lu tuuti te ñu ngi gën a fagaru pour que véritablement sibiru bi bañ a di lor nit ñi lu bëri.
Ngir gën a mën a xeex jàngoroy sibiru, faaw ñu dooleel fegu gi. Ci loolee sax programme bi fas na yéene joxe ay sànke yu ñu nàndal ci diiwaanu Sénégal yépp. Loolee ñu xayma ko ci 2 million 700.
Jërëjëf Fatou Kiné Dem. Tey jii di dimanche gi nag moom mooy bés bi ñu jagleel garab. TFM nag sukkandiku ci loolu ngir won leen rek ne leen garab nag ni mu nekkee Sénégal daa jaarul yoon. Ci loolu ñuy wone espace vert, maanaam bërëb yoo xamante ne ni di nga fa gis ay xob wala garab yu ñu fa def ak i fleur yu demee noonu. Loolee nag liñ koy faral di gis fii ci Ndakaaru bëreetul, ba yenn yi fi jot a nekk sax des fois di nga gis yoo xamante ne dañ koy jël daal soppi ko tuurukaayu mbalit. Ñuy xamle nag ne bërëb yooyu noonu aar leen lu am solo la, ndaxte njëriñ gi ci nekk bëri na solo lool. Marie-Christine Mendy ak Ibou Cissé.
Comme ni ko waa ji di defee, ñu bare dañuy faral di ñëw ci jardin public yi ngir mën a noppalu, waaye tamit ngir mën a dàkku koor.
Ci ëpp nag dama fiy ñëw maanaam di féexlu, di dàqaale koor, léeg-léeg ma jàng sama alxuraan, wax dëgg yàlla daal di wéetal sama bopp daal, waaw. Espace vert kat wax dëgg yàlla ñëpp xam nañ ni espace vert ku ko wax, wax nga garab, wax nga gàncax, te ku ci nekk ku nekk xam nga ni gàncax maanaam mooy dund, waaw. Kon nag wax dëgg yàlla lu baax la.
Ay jardin public yu ci mel ni yu nekk fii ci Allée Ababacar Sy, ñoom bareetuñu ci biir Dakar, ba tax na ñay yeewoo ca Sicap di ñaawlu lu ni mel.
Dama taamu béréb bi ñëw ngir féexal sama xol, profito ci daal di yër li nga xamante ni moo nekk ci yéenekaay yi. Li may naqaru rek mooy bërëb yu ni mel bariwun ci Ndakaaru. Li fi nekk as néew duñ leen toppatoo, nit ñi jël mbalit mi di ci sotti comme li ma gis fii. Te lii ku ne xam na ni baaxul ci jaww ji, maanaam environnement bi. Te lenn tamit seetlu nañ ko, agression yi, maanaam caay-caay gi xaw na fee bari lool.
Bërëb yi mel nii néew na, war nañ leen a yokk, maanaam nguur gi war na mën a li fi des as néew ci ay bërëb maanaam ñu defar ko ba nit ñi mun ciy féexlu.
Ñay faral di ñëw ci jardin public yi, ñoom ñi ngi ñaax ngir ñu gën a mën a toppatoo li di bërëb yooyee.
Li ñu war a yokk mooy kaaraange gi. Déjà kaaraange la ñu war a yokk ndax ñu mun a Yokk kóolute nit ñi ci ñëw ci bërëb yu mel nii. Rax ci doy itam bërëb yu mel nii néew na, war nañ leen a yokk, maanaam nguur gi war na mën a li fi des as néew ci ay bërëb, maanaam ñu defar ko.
Mu mel ni ñu ci bëri xamuñu lii di njëriñu espace vert yi, ba tax na ñenn ñi sax dañ fay faral di tuur mbalit. Moo ne de lu am njëriñ la ci biir environnement bi.
Ci këru Ndakaar yu bëri bëri na lu ñuy nemmeeku ay congélateur wala sax ay frigo. Yooyee nag dafay faral di jëriñ li nga xam ne moom la ñuy wax njënd ak njaay. Wante jamono yi nag nga xamante ne coupure courant yi liñ koy nemmeeku bëri na, njaayum glace gi kon dina sooxe lool. Mu nekk nag lu metti ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon amal. Aminata Mbare Sow, mu mel ne élément bi jàppandeegul, du ñàkk dinañ ci dellusiwaat ak yéen laata ñuy ndar képp xibaar yi wala sax ca xibaaru kàllaamay nasaraan. Niñ ko junjee woon ci ndorteel gi, gouvernement bu Sénégal fi mu toll nag dafa bëgg ñu tàmbaliwaat di jënd wàllu soble ca biti réew. Mu nekk nag loo xam ne producteur oignon yi nekk ca Potou naqarlu nañ ko lool. Ñoom nag gannaaw bi ñu doon amal seen assemblée générale ci la ñu xam ne lii dinañ ko xeex ba fa mu mën a yem, ndaxte dañoo jàpp ne gouvernement bi day jalgati contrat bi nga xamante ne moom moo leen lié woon ak ñoom. Ci loolu nag ñuy jàpp ne dinañu baare route nationale bi bu fekkee ne defuñu ci ay saafara. Ibrahima Khalil Sène, Chérif Dia.
Béykat soble yu nekk Potou ak seeni njaboot ak tamit seeni surga, ñoom day yëkkati nañu seen baat ci kaw di naxarlu décision bi nga xam ne nguur gi jël na ko pour fexewaat lii di soble importé duggaat ci réew mi. Ñoom day jàpp nañ ni soble si nekk ci tool yi bari na bariwaay bi nga xam ne mën na ravitailler réew mi ci ay fan yu bari.
Xam nga lan mooy suñu jaay li ñuy liggéey ci réew mi, ñu waa réew mi di si tedd, ñu jaay ko pour bu baax, ku liggéey mën a am. Demuñu fenn, demuñu si taaro bi, demuñu si taax yi, lu dul fii suuf si. Amuñu lenn mbay lu dul roose. Ñu ngi koy lancé lépp, même président comité rural ba ci Macky Sall, ñun ñu dimbali li ñuy liggéey ñu mën si am dara. Bi ñuy liggéey ni ñaa ngi tëdd seen lal di naan seen glace ay 11 heures minuit ñuy départ nekk si tool yi di roose. Lu ne mën na noo arrivé. Xoolee soble bi mi ngi fi ne xas fii ba mois de septembre, soble bi mën na fee nekk bi ni bay. Nañu téye soble élevage bi.
Ñun béykat lañu, nañu dimbali, wàññi nañu prix bi. Prix bi démb ba tey kenn peese wu fi soble, kenn peese wu fi soble. Arrivage ba nañu ko téye.
Kii di Moussa Sow di béykatu soble, bokk tamit ci interprofessionnel bu soble si, moom day jàpp ne ni nguur gi bu wéyalee décision bi deful lenn lu dul wor leen ci ay kàddu yi nga xam ne déggoo woon nañ ko ci lu jëm ci njaayum soble local bi.
Parce que gouvernement bu fekkee dañuy wax ak moom di signé ak ñoom ay accord, suñu demee 2 fan ñett ñu violé, loolu fu mu jëm mooy taal réew mi. Parce que premier ministre déplacé ñëw fii ak ministère yëpp gom loolu ñun dañuy jaay ba 31 août ñu violé ko, loolu lu naqarel bi ci kanamu Yàlla. Yaakaar bi ñu amoon ci Macky Sall ak gouvernement Macky Sall, suñu yaakaar tas na.
Ngir fexe nag bi nguur gi deltu ginnaaw ci décision boobu nga xam ne jël na ko, ñii di béykat soble yu nekk Potou, seeni surga ak tamit seeni njaboot, ñoom de fas yéene nañu baare route nationale numéro 2.
Jërëjëf Ibrahima Khalil Sène. Niñ leen ko junjee ci boppu xibaar yi, ca Sédhiou biig taw biñ fa nemmeeku bëri na nag ay lor-lor yu mu fa jur. Mu ngi toll woon ci 120 millimètres ci ndox lañ fa nemmeeku. Kon foofu ca Sédhiou mbënd la fa jur, boole kook ay dégâts matériels yu bëri. Askan ba nag di wone seen naqar la, di naqarlu lu ni mel, di ñaan nguur gi ñu dimbale leen ngir ñu mën a am ay canalisation. Du ñàkk dinañu dellusiwaat ci xibaar bi ak yéen ëllëg incha Allah bu ci Yàlla àndee. Assemblée nationale ñaari questeur la am. Bu njëkk ba mu ngay wuyoo Daouda Dia. Daouda Dia moom mu nga toll ci 41 at. Ci wàllu finance lay yëngu, moo nekk rakk ci ki nga xam ne moom mooy Arouna Dia. Arouna Dia nekk ci bokk ci bailleur yi président de la République. Moom nag Daouda Dia kon questeur, premier questeur de l'Assemblée nationale. Loolu moom moo nekk poste bi mu njëkk a occupé comme responsabilité. Ki ñuy gën a xamleek moom di Fatima Ba ak Ababacar Camara.
Biñ ko falee premier questeur ci Assemblée nationale, bett na ñu bëri, ndaxte Daouda Dia kenn xamu ko ci langue politique Sénégal. Moonte de doomu Wendu Boseyaabe bi nekk ca diwaanu Matam jàpp na ni moom bokk na ci ñi taxawal parti bi di APR.
Président Macky Sall bu mu amee jafe-jafe ci assemblée, bu mu nekkee président Assemblée nationale, foofu laa décidé jàppale ko ci combat en politique. Bu ñu ñëwee nag aussi Jàppale nañ ko comme nu mu waree ak comme nu ñu mënee ñun. Def nañ suñu engagement ci suñu moyen, def nañ suñu engagement militant à la base ci terrain bi. C'est vrai, ñu bëri xamuñ ma parce que daaw ma woon wane sama bopp. Donc pourtant teruma liggéey, maa ngi ci banlieue bi, maa ngi Fouta, maa ngi Tamba, maa ngi Kaolack, maa ngi partout Sénégal.
Am li toll ci 41 at, Daouda Dia rakk la ci Arouna Dia, di kenn ci milliardaire yi jàppale woon Macky Sall ci campagne bi. Ñu bëri sax jàpp ne kooku moo tax ñu tabb ko ci place bi, muy loo xamante ni moom Daouda àndu ci.
Maa ngi liggéey guddi ak bëccëg parce que xam naa ne benn occasion rek la woon, bu ñu ratee occasion boobu du baax. Donc moo tax jéemuñ sax woon nit ñi lan la ñuy liggéey. Donc sama stratégie politique laa amoon, def naa comme nu mu waree, liggéey naa comme nu mu waree. Macky Sall seede na ko ba am confiance man tey jox ma poste bi nii. Maa ngi koy sant di gërëm tamit, mais du caagin parce que rakki Arouna Dia la, non.
Questure nag poste bu am solo la ci Assemblée nationale. Daouda Dia ne moom xam na li koy xaar.
Questeur poste bu am solo la, bu am maana la, waaye poste bu jafe la tamit parce que dafa am administration, am finance, am politique. Donc lépp jaxasoo te say naatangoo ngay nekkal, ay député, ay nit ñu am importance. Donc gérer loolu yëpp dina xaw a métti, mais incha Allah comme ñooñu samay ñu si gën a bëri samay xarit lañu, xamante nañu, ñoo nekkoon si terrain bi ensemble. Defe naa si côté boobu du ma am jafe-jafe.
Moom Daouda Dia mi ngi soog a takk ndomb tànk bu amee ni solo, mu ne rekk dina def kéem kattanam ba du bett mukk ñi ko fal.
Xibaaru tàggat yaram, Pape Abdoulaye Dera, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Basket lañ koy dooree ak final Coupe du Sénégal.
Ci wàllu góor ñi, léegi léegi la final bi jeex diggante Douane ak ASFA. Douane moo mujj gagné match bu metti, serré lool ca stade Marius Ndiaye ci teewaayu premier ministre, jëwriñ ju njëkk ji Abdoul Mbaye. Sargal nañ fa it roi ak ren saison bi Vieux Ndoye, Fatmata Diango, ñu feetal leen. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Démbit beneen final coupe jigéen ñi bi yoon Saint-Louis Basket Club moo daan Duc 76-55 ca Marius Ndiaye it lañ ko jongante, muy final boo xam ni président assemblée nationale Moustapha Niass teewee na ko, te it revanche la woon ci Saint-Louis Basket Club ndax waa Duc yi ñoo leen daanoon ci championnat final bi ay bés benn weesu. Ñu teewlu kàddu yi rot gannaaw ay jàngat ak final boobu Saint-Louis gagné, Duc ñàkk ko.
Waaw, li ma doxul mooy équipe bi tey bi ñu ñëwee, équipe bi ko déggaale woon mooy équipe bu Ndar bi moo gënoon taxaw. Équipe bu Ndar bi moo wonoon nii ñoom ñoo gënoon soxla match bi, te bu match bi démarré rek ñoom dañ ko wone, danoo wone ni ñoom solo na match bi, ñu jël def ñu défense ci kaw a kaw kaw, défense plus agressive. Ñun nag, ñun contrairement ak ñoom, ñun dañoo jouer ak nonchalance, jouer wuñu ak rigueur bi ñu xamee, et loolu ça ne paye pas. Basket bu équipe bi amee agressivité da ngay am agressivité offensive, mais équipe bi am agressivité défensive ba pare, ñun am boobu agressivité offensive du leen a bàyyi ñoom ñu continuer match bi. Loolu nag ci lu ko indi nag mooy suñu xale yi peut-être ñoom dafa mel ni dañoo xawoon doylu te bi ñu gagné championnat bi fële yaakaaroon nañ tey dinañ ñëwaat di gagné. Et ensuite comme ni ma waxee nii, xam nga lépp motivation la, togg la motivation bi dafa manqué, dafa desoon.
Match bi match revanche la woon parce que daf ñu gagné aller, dañ ko gagné aller en championnat, mu ñëw mu gagné ñu retour, mu ñëw mu gagné ñu final championnat. Il fallait que ñu gagné ko en finale de la coupe Sénégal. En plus que coupe bi dañ def tout parce que suñu président dafa sonnoon si ñun, sacrifice bu ne daf ko def si ñun. Il fallait que ñu gagné pour may ko suñu président bay la woon ni que malgré nekk fi, on est de tout cœur avec lui, on sera tout cœur, tout cœur avec lui. Ba tactiquement on s'est bien préparé sur tous les côtés parce que Duc mënuñu peut-être keroog mal jour sans la woon moo tax daal match bi day woon, mais boo xoolee tey match bi xam ne entre Duc, ñun ak Duc y a pas photo.
Li ñuy saluer fii moo di fédération basket, wax dëgg yàlla encadré na xale yi ba formation bi ñu am. Waxaat dinaa waxaat ne bu ñu demoon New York wala Boston wala Los Angeles dara la leen ñooñu dul yóbbu.
Basket bi dinañ ci dikkaat niñ leen ko junjee ak finalu góor ñi sànq, Douane moo ko gagné diggam ak ASFA. Ci wàllu football la ñuy àddu jëmale ak Jeanne d'Arc bu Dakar woote woon assemblée générale, ndaje mu matale.
Moo xam ni AG consensuel lañ ko mujj def, waxtaan bu juboo fal benn comité boo xam ni 33 ñoo ci bokk. Waaye ba turu Momar Ndiaye Jibé nekkoon président club bi, ca la coow yi daal di jóg. Gannaaw coow yooyu nag ak ña doon bañ Momar Ndiaye bokkaat ci comité ba ñu samp ñuy 33, ambassadeur Seydou Nourou Ba doon modérateur bi dalal na xel yi ne danañ taxawal kuréel goo xam ni dana jàpp bu baax ci club bi, delloo ko fa mu newoon. Seydou Nourou Ba.
Assemblée générale extraordinaire, mais assemblée générale consensuelle, donc ordinaire la. Dañu ñu nit ni comité directeur 33 la ñuy def, 33 membres moom la ñu tëral. Te bi ñu koy tëral dañu moytu wote, parce que boo nekkee ci jafe-jafe, boo wotee am na ku gañe, boo amee ku gañe it am na ku perte. Bu ñu bëggee tabax loo xam ne loxo ñëpp la ñu bëgg, ku ci ne jàpp ci, mais duñu bàyyi kenn gannaaw, waxantuma ak moom. Bon, nit ñi nag, xam nga li ma ko tuddee ci tubaab, waxuma ne ay groupe la, wante ay sensibilité la, wante ñëpp defar Jeanne d'Arc gis nañu ne loolu la ñu bëgg, muñ, nekk benn, bëgg yëkkati Jeanne d'Arc.
Final Coupe du Sénégal football, ñi koy joué siiw nañu, HLM ak Renaissance lay doon. Renaissance ci demi-finale sànq daan Wali daan bu Thiès 1-0. Démb HLM qualifié digganteem ak Port autonome bu Dakar la woon.
Jërëjëf Pape Abdoulaye Der. Mu mel ne tamit fi la ñuy ndar keppe xibaar yi, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.